Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo.
Ayca, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyu fii ci Sénégal Buzz 221.com. Ni ñu koy defee rek di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour. Actualité du jour nag, ñu dooree ko ak ki nga xamante ni tey moo di maître El Hadj Diouf. Ni ko noonu nag, bu ñu jógee ci maître El Hadj Diouf, dinañu ñëw ci kii di Iran Ndao. Ni ko noonu rek, bu ñu jógee ci Iran Ndao, dinañu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni tey moo di lamb. Ni ko noonu rek, ñu dooree li nga xamante ni moo di actualité du jour ak maître El Hadj Diouf ci sortie bi nga xamante ni tey def na ko, génn nag jàkkaarloog kooku di Ousmane Sonko ngir wax ak moom ay kàddoom. Kàddu nag yi mu yëkkati moom maître El Hadj Diouf, ma ngay xam ne ni nag Ousmane Sonko nag nit la ko nga xamante ni nag ginnaaw bi accusation bi ñu jël teg ko ci kawam, li mu da war a def nag moo di jóg sol daal dem wuyu ji. Ginnaaw nag bi mu waxee loolu nag, di xam le ni nag malaanu kiiraay bi nga xamante ne nag moom la jël teg ko ci kawam ba tànk dindiwuñu ko di wuyu ji nag, moom nag maître El Hadj Diouf ma nga ci xam ne nag Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne lépp loo xamante ne nag nit def na ko te naka sudul yoon, loolee nag lenn rek la ñu ciy def muy yoru ñoo xaar ay malaanu kiiraay wala lenn, dafa war a jug sol dàllam dem wuyu ju yoon, ñu déglu ko, entendre ko ba xam li nga xamante ni nag moom lañ koy toppee am na wala amul. Ni ko noonu rek ba tey moom maître El Hadj Diouf nag ma ngay défendre xale bu jigéen boobee noonu di Adji Sarr, di xam ni nag ni sénégalais nag dañoo war a xam ne nag Adji Sarr du congolais, du malien, sénégalais la comme sénégalaise yi nga xamante ni nag ñu ngi dëkk ci réew mi. Lenn nag la ñu ko war a def, waruñu koo xalab wala ñu sànni ko, te dañoo war a xam ni ndaw soosee noonu nag di Adji Sarr ba muy am 14 at la ñàkk yaayam. Loolee nag doon ay mbir yoo xamante ni nag mbir yu métti la. Loolu nag ba tey ci ay kàddu maître El Hadj Diouf nag, moom ma ngay xam ne ni rek nag kii di Ousmane Sonko, mbir nag boo ci nekkee ñu naan la nag yaa laal wala laaloo, ñu naan la nag yaa capp wala cappoo. Ba tey nag ci ay kàddoom moom maître El Hadj Diouf nag mi ngi xam ne nag gannaaw bu nag yaa laal wala laaloo, waroo laal, waroo jege, rawatina nag nga bëgg li nga xamante ni nag moo di bopp nguur gi nag, buñ la demee nag ba taqal la ci mbir moom yi nag, lenn rek nag moo war a doon sa position mooy nga génn xamal ne nit ñi carrément yow mi mënatoo yor lii di njiitum réew mi. Loolu nag doon ci ay kàddu mu maître El Hadj Diouf. Mu mel ni nag moom fi mu far nag nëbbu ko wala ne carrément mi ngi ànd ak kii di Adji Sarr, di xamle ne nag moom du ànd ak nit ci lenn lu dul dëgg, te lépp lu mu ànd ak nit rek dëgg la. Waaye nag ci ay kàddoom moom maître El Hadj Diouf dem na ba xamal nit ñi nag kii di Adji Sarr le 25 décembre la ñu ko njëkk a tëddee, ginnaaw bi ni ko noonu nag le 31 décembre tëddeewaat nañ ko ñaari yoon, ba si le 11 janvier bi nga xamante ni maître El Hadj Diouf yëkkati na ko ci ay kàddu ne tëddee nañ xale bu jigéen boobee noonu di Adji Sarr. Loolee lépp nag mu doon ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko ci mbir moomee am di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Benn taxawaay nag la ci taxawee, muy taxawaayu avocat défendre ki nga xamante ni tey moo di Adji Sarr. Ni ko noonu nag, bu ñu génnee ci point boobu noonu di maître El Hadj Diouf, dañuy ñëw nag ak kii di Iran Ndao. Iran Ndao nag ba ñu ñëwee nag déglu nañ ko ci mbir mi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Li mu ci xamle rek mooy du ci wax. Gannaaw ba nag li tax mu ne du ci wax mooy di Sénégal réew la ma nga xamante ne nag ku ci ne dafa am fa nga war a féete ak fa nga war a waxe. Moom nag lenn rek moo ko mën a waxloo lu dul nga laal mbirum suñu borom wala leneen loo xamante ne nag dafa dëppoo ak diine. Bu boobaa nag dinañ ko dégg moom Iran Ndao mu génn wax, waaye nag am na loo xamante ne nag yoonam du ci ne te du ci dugg, du ci wax. Ndax it li ëpp solo ci njëriñ ñi nit ñi wala li ëpp solo ci àdduna bi yàgg yàgg na fee xew te dégguñu kenn koo xamante ne nag yëkkati na kàddoom wax ci mbirum.
Daara yi nga xamante ni tey ñi ngi ko fi teg ngir jëlee ndongo yi ci mbedd bi, tere leen li nga xamante ni tey moo di ab yalwaan. Loolee nag Iran Ndao xamle ne nag gannaaw ba nit ñi yëkkañu si ay kàddu wax ci loolu, dem na sax nag ba tudd grande mosquée bi nga xamante ne nag gis nañ fa ab imam bu fa tëddee ab xale bu jigéen, gisuñu kenn ku ci taxaw wax wala nga taxaw ci def ci leneen. Kon nag mbir mi nga xamante ni moo di mbirum Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr nag, moom mënu cee dugg wala mu am ci lenn loo xamante ne dina ci yey yàbbi. Loolee nag mu doon ay kàddu yoo xamante ne nag kàddu Iran Ndao la. Mu mel ni nag teel na xamal nit ñi nga xamante ne nag ñoo koy bëgg a wax loo ci mbirum Ousmane Sonko ba ak Adji Sarr moomee nag, li mu ci xamal ni nag moom du sori ci mbir moomu te du ci dugal kàddoom. Li koy tax mu yëkkati ay kàddoom gannaaw bu dul mbiru Yàlla ak yonent bi, ci loolee rek la mën a yëkkati kàddoom jëmale ko ci askan bi. Waa gannaaw loolu nag, mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni tey moo di lamb. Lamb nag, bu ñu ci ñëwee nag, dinañu waxtaanee ak ki nga xamante ni tey moo di le promoteur Habib. Ginnaaw bi mu defee benn interview ci chaîne Lutte TV nag, ginnaaw bi ñu ko laajee ay kaddu lan moo mën a doxal lamb ak lan mooy njëriñu sponsor ci lamb nag, li mu ci xamle rek moom Habib promoteur xamle ne nag li gën a gàllankoor lamb bokk na ci sponsor yi nga xamante ni tey ni ñu duggee ci lamb dafa métti. Ginnaaw nag ni ñu duggee ci lamb dafa métti, sponsor bu duggee ci lamb lenn rek moo ko tax mu dugg ci lamb, muy am visibilité ak nit ñi it mën koo xam produit am. Waaye nag dañoo dem ba benn moment ci biir lamb dafa mel ni nag dañuy xeexanteeg sponsor yi, parce que da ngay bëgg a takk fii sa affiche pour mu feeñ wala nit ñi gis ko nag, mu mel ni nag dafa am defante ji bu am ci biir milieu lamb boobu noonu. Ba tey moom ci ay kàddoom Habib ma ngay xamle ni nag leneen lu dollee ko ci biir lamb di pay-per-view, loolu nag bokk na ci gàllankoor gi nga xamante ne nag indil na ko lamb, ndax it ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw di sponsoriser yenn événementiel yi di am ci lamb, ñoom gannaaw ba pay-per-view bu ñu leen tegal nag du doon loo xamante ne tamit daf leen arrangé, ndax it visibilité bi ñu ci bëgg ak gis-gis bi ñu bëgg tamit nit ñi gis leen ci ñoom it loolu du leen arrangé. Mu doon nag ay kàddoom yoo xamante ne nag moom Habib nag yëkkati na ko di xamle nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk lamb te toog ci lamb nañu xoolaat toogaa joxuñ lamb, xoolaat bu baax a baax a baax nan la ñu mën a jëlee lamb yóbbu ko ci kaw, ndax bëri na ndaw yoo xamante ne ci la ñu yaakaar, bëri na ay nit yoo xamante ne ci la ñu tedd, ci bëri na ay nit yoo xamante ne nag ci la ñu bëgg a teral seeni waajur. Kon nañu defaraat lamb, xoolaat lamb ji bu baax a baax a baax te xam ne li ne ci ginnaaw lamb dafa bëri. Ni ka noonu nag dañuy dese ni rek ba tey ci lamb, ndax it bu ñu déggee ci lamb dañuy dem ba foofee noonu ci Gambie, xam le ni nag face à face bu mag a mag ma nga fa am nag ci lamb. Gannaaw ba loolu promoteur bi ka woote di Jamaïcain, di doomu Gambie ak Sénégal, woote nag face à face bu mag foofee noonu ca Gambie nag. Mu mel ni nag Jamaïcain ma ngay wane ne rek moom toogul xaar li nga xamante ni tey mooy mbas mi nekk ci Sénégal teggee ko ngir mu mën a wëyal ay événementiel am. Moom nag jël na yoonam dem fee nga xamante ni moo di Gambie ngir mën a wëyal activité am yi mu doon yëngu-yëngal ci biir lamb. Noonee nag ci kaw loolu Jamaïcain nag woote na fa tey benn face à face bu am solo ci diggante Leket ak France, di ñaari xale yoo xamante ne nag ñu ngi ci biir lamb nag bokk ci doon ay doomu Gambia. Ñooñee nag tey war nañoo jàkkaarloo foofu sa Gambie def fa face à face bu ama am solo. Loolee nag wane ni rek fu mu ne ni nekk sénégalais mel na ni nag seen activité woyul fii ci biir réew mi, waaye ñoom it ña ngay génn nag dem ba foofee noonu ca Gambie ngir woyal fa seen activité. Mu mel ni nag liñ doon wax rek, Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Promoteurs yi ñu ngi koy wane, acteurs culturels yi ñu ngi wane ne nag benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Gannaaw ba Sénégal tëggul, Gambie mën nañu faa tëgg. Ñoom nag ña ngay génn ngir wëyal seen activité foofe noonu ca Gambie. Ni ko noonu nag la ñu ñëwee ak yéen, ànd ak yéen ci actualité du jour, tënkal leen ko fii ci Sénégal Buzz 221.com. Noonu nag la ñu ko defee, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60 wala nga woo.